Affaire Ndeye Khady Ndiaye bi. Kii Saliou wala Lamine, tegal leen ma kii bi, kii wu député yi. Xam nga affaire Ndeye Khady Ndiaye boobu. Am kii waa ngi ne.
Non, c'est bon, c'est bon.
Affaire Ndeye Khady Ndiaye boobu dafa ñëw daal di mettre au goût du jour loi d'amnistie bi nga xam ne moo effacé yëpp te loo xam ne ñëpp contre nañ ko, condamné ko. Foofu tamit di beneen énième reniement de Sonko. Mu ne woon loi bi soxlawuñu ko, ñoom waa Pastef, et que bu ñu ñëwee, bu ñu am majorité, dañ koy abrogé. Njëkk na fi am majorité 2022, taxul mu abrogé ko. Nii nga xam ne moom moo may vent, am na 131 su ma juumalee député assemblée. Deful lu dul dugal loi d'interprétation, def ay tappale yoo xam ne nii jàll na keroog vite fait mercredi dernier. Moment bi ñu wax la jàll normal. Dégg nga, député opposition bi nag, waa Takku Wallu, gis nga ko, ñi ngi nii tey def nañu recours en inconstitutionnalité contre loi d'interprétation bi déposé au Conseil constitutionnel. Député Takku Wallu yëpp ñoo signé, bokk na si nag ay non inscrits. Am na nag la surprise du chef mooy Amadou Ba, mais bokk naak.
Amadou Ba ban la si?
Menn.
Bu opposant?
Déedéet, waaw, opposant.
Borom loi bi.
Déedéet, Amadou Premier ministre.
Pastef. Ah, ok.
Ancien premier ministre bi nga xam ne temps yi kenn comprendre woon démarche am. Dafa mel ni mi ngi commencé au moins di xam ne ñii oto bu yàqu lañ dugg ca, mooy doo dem fa nga bëgg a àgg. Mais ñu xam fu mu mujjee. Donc Amadou Ba ci noonu inscrit, Amadou Ba xam nga mooy yor beneen groupe ba. Du sa groupe, am na fa trois députés, xaw ma quatre, mais Anta Babacar Ngom ak ki nga xam ne mooy Maguette Sène, ancien DG du COUD, nga xam ne moom tam non inscrit la. Mais aussi et surtout ki nga xam ne mooy Thierno Alassane Sall mi dugaloon loi.
Taxawaay yu rafet la taxaw.
Bu rafet, waaw.
Alassane Sall vraiment.
Taxawaay bu rafet.
Respect à lui quoi.
Voilà. Te lii nag Thierno Alassane def, man personnellement daf ma neex, ndaxte bës na xolom, ndax ànduloon ak waa APR, bës na xolom ba nu bokk na waxtaan, ndax dama ne tout le temps fii Karim mooy leen wax sànq rek, tout au long de l'émission yaa ngi koy wax. Fu Sénégal toll dañuy fàtte suñu bopp.
Waaw, Sénégal dafa soxla def.
Soxla Sénégal la soxla, Sénégal bu soxlaa woote dañuy fàtte suñu bopp, fàtte suñu jëmm ji.
Dëgg la.
Ñun ñëpp ñu def benn say dem taxaw suñu réew, te foofu lañu toll.
Dafa jot.
Kon xuloo naax Karim wala Karim kanamam bi neexuma.
Déedéet, dépassé Dépassé nañ loolu.
loolu dépassé nañ ko. Fi mu ne fi ñu toll mooy Booloo.
booloo. Nekk benn.
Nekk benn.
Jàkkaarloo les irresponsables la.
Responsable yii.
Ñii nga xam ni dañoo dégager seen responsabilité li réew mi booloo yëpp jox leen ko, dee ba pare jox leen ko. Ñu ñëw yóbbu ko ci niveau bu baax. Képp ku nekk ci dëkk bi koo xamante ni xam nga ni leer na sa bopp. Parce que nag dañ ne 54% la. Te Aïssatou coolee fi nekk 54%, 4% kese la.
Kese kese.
4% kese la. Te 4% ku waxal dëgg xam nga ne diggante un an yi li fi xew, 4% yi daanaka dara desatu fa.
Dem na.
Léegi nag na Sénégalais yi jug jël seen responsabilité.
Sauver seen réew.
Ci jàmm. Lépp lu ñu yoon may, ñu dox ci sauver Sénégal.
Dëgg la.
Dama ne la réew mi, wax naa la ko ci ma émission, ma ne la dañoo tëb ne fi ñu taxaw neexuñu. Du fi ñeneen fi ñu taxaw taxaw ci ay xal. Mu des ñu deuxième tëbin. Xam nga kuy tëb ci xal bokkul kuy tëb feneen. De ñu ngi soog a tëb. Ñu ngi soog a tëb ndax kan nag Macky Sall gàtt gàtt lu mu dee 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 dee, moom doon na sax téye ceinture bi quoi, takk ko. Mais kii moom daa indiwul sax, moom indiwul sax tubéy ndekete.
Dara.
Indiwul sax tubéy. Moo tax dama ni il faut Sénégalais yi comprendre loolu. Ñu comprendre loolu, xam ni ñun nekkuñu si ay affaire de personne. Tey bu fekkoon ni dañuy xalaat suñu bopp rek, ay saaga yi, ay suñu doom yi, ay yenn yi, duñu fi nekk di sacrifier suñu bopp, ñuy exposer suñu bopp, duñ ko def. Mais Sénégal bi ñu jaraloon démb, man Sénégal bi ma jaraloon démb, man Ma jàkkaarloo man tëdd ko ay kaso.
Wallaay. Moo taxaat ba tey.
Sénégal bi ma jàkkaarloo jaraloon ma ma taxaw, policier di ma dóor, mënati ma di ma dóor. Sénégal bi ma jaraloon mu tey ati ati kaso. Sénégal bi ma jaraloon tey ma taxaw à chaque fois di manifester ci mbedd bi. Sénégal boobu moo tax ma jug. Xam nga maa la ko wax affaire keroog bi ñu def loi bi ñu dugal loi wu. Xam nga dama waxoon fii ne.
Interprétation bi.
Waaw, dama waxoon ne assemblée nationale Mais loolu laa la expliqué, ma sœur.
Ba pare yow ñëpp ñu ngi doon xaar.
Xam nga boo seetee vidéo yi, maa ngi gis des jeunes de Pastef ñi ngi taxaw si assemblée bi, def ay live ci buntu assemblée bi: "Karim Xrum Xax, yow la ñuy xaar, kaay fii, tapet nga, kërëb kërëb." Sama boy yi ñi nga xam ñi ngi ànd il rappel à l'ordre beeg di rey seen bopp. Non, dañuy dem. May leen déedéet.
Wallaay.
May leen déglu leen baax leen wax. Gars yi ñoo leen gën a xam ne ñun ragaluñu, am nañ mbooloo bi, am nañ fit bi, ñoom xam nañ ko. Ñoom ñëpp boo leen toppoon tey xeex bi, ñeneen ko jàngal, ñun bokk nañ si. Ñoom ñëpp bu ñu jógee topp Sonko, Ñoom ci Adji Sarr lañ commencé topp Sonko 2021. Ñun bu yàgg lañ commencé xeex par ndax Sénégal. Ñun bukki ba ñu màttoon, ñun bañ pare woon dee pour Ousmane Sonko, pare pour dee pour Sénégal. Bukki boobu moo leen màtt ñoom. Mais leen dal ni ñoom, leen dal ni ñun ñoom la ñuy xeexal.
Waaw waaw.
Ousmane Sonko moo tàmm di jël doomu Sénégal di ko dóor ci kaw doomu Sénégal, ça le dérange pas. Bu fekkoon Pastef am na leader bu responsable, day woo militant Pastef ne la bu leen taxaw foofu, respecté leen force de défense et sécurité yi, jóge leen foofu, bu leen fi indi fitna. Sénégal démocratie moo fi am, ku nekk am nga droit manifester. Ku ñëw foofu, police moo la war a gérer, du yéen a ko war a gérer yéen. Loolu affaire voyou la. Man xeexuma pour dem di jël doom, jël samay nit. Mënoon naa jël samay nit de, ànd samay gars, ñu dem fa xola di xeex, di dóorante, di toj bopp, di sànnante xeer. Mais kan mooy ciy gaañu? Sénégal.
Kese.
Man ñoom ñooñu taxaw foofu noonu, les jeunes de Pastef taxaw foofu noonu, man ñoom laay xeexal ñoom. Te man gëm naa ne si kanam dinañ yeewu, dinañ comprendre ni li ñuy xeex ni pour ñoom la. Man mënu ma wul bu ciku la ma doon ña may xeexal, ma wul ko di xeexal ñoom. Te ñoom laay xeexal, dañoo conscient wul rek. Xeex bi gën a métti nag mooy ngay xeexal. Xam nga Xam nga mala bu keppoo, nga ñëw di dindi li mu kepp, boo dalay gaañ, dalay matt.
ku conscient wul.
Boo ñëwee fekk benn xaj, benn piège kepp ko, nga bëgg ko dindi piège bi ko kepp, boo motu yow sa kaw la jëm. Te xam da nga ñëw pour dimbali ko. Man loolu moo leen dal ñoom. Ay Adji Sarr yu góor lañ.
Ay Sarr yu góor.
Waaw, non, ay victimes lañ.
Dëgg la, wallaay.
Wallaay ma sœur, ay Ils n'ont pas compris que Abdou Karim Gueye nitu dëgg, rappel à l'ordre, mouvement yi ñun ñuy taxaw tey di li ñuy wax nii pour ñoom la, pour Sénégal la.
Ils n'ont rien compris.
Ñun amuñu fu mu ñuy jëmee.
Ñu ko comprendre lii.
Waaw, moo tax nag léegi boo comprendre loolu, Seydina Alioune radiyallahu ta'ala dafa ni dafa nekk ci xare, mu am benn yéefar ci yéefar bu mën a xeex, di rey jullit yi, mu song ko, ñu jàkkaarloo ñoom ñaar, ñu dóorantee, mu gañe ji yéefar bi, dem ba gañe ko ba yéefar bi daanu ci suuf, mu war ko rey, xàcc dem ba koy jam, yéefar bi tifli ko. Nee na mu arrêté jam ko, mu bàyyi rey bi. Après ñu laaj ko quoi, bi affaire yi jeex, ne ko la moo tax reyoo ko? Mu ne non, waaye daf ma tifli.
Daf ma tifli.
Mu ne ma xam ne su ma ko reyee nekk reyatuma ko te Yàlla tax. Reyu ma ko ndax li sax dama ko rey parce que dama mer, sama bakken laa ko reyee. Man su ma demoon foofu noonu, sama bakken laa fay demee, wan ni guerrier laa, man waruñu ma di man xeexuma pour loolu.
Te dépassé nga loolu.
Man Yàlla laay ut, Yàlla.
Bokk leen yoon.
Yàlla laay ut, Yàlla laay ut fi sabilillah. Bu ma mënul am Yàlla ci li may xeex, mu bàyyi ko, ndax xeex bi dama ci amul dara man.
Dara amoo si dara.
Utuma si dara man, Yàlla laa si Su fekkee dama dara jël xeex bi man di wan Sénégal ni man maay guerrier bi, maay xaar ma ñu wan leen ni maa ëpp fit, man nekkuma si loolu.
ñàkk si lépp nag.
Man nekkuma si loolu. Fii fit bu ndaw bi ngay am sax pour taxaw xeexal Sénégal, Yàlla moo koy roof ci yow.
Wallaay.
Te fit dafa spontané, du lu ñuy créer ci nit. Man nekkuma foofu di jéem a wan.
Te yow caaxaanoo quoi.
Mais Ousmane Sonko su baaxoon laa la wax, danaan leen jóge leen fii, bu leen taxaw fii di indi fitna fii. Mais ne serait-ce que pour noppal les policiers sax, mu ne leen yéen ñii les militants de Pastef, est-ce que mus nga gis jamonoy Macky Sall, ma sœur, ma génn man ne damay manifester, wala Guy Marius Sagna génn damay manifester, nga gis waa Macky Sall taxaw naan Guy Marius ñu ngi lay xaar kaay fii? Est-ce que mus nga ko gis? Mus nga gis ñu naan ay Karim Xrum Xax ñu lay xaar kaay? Mus nga ko gis?
Xam nga moo tax loolu ñu bëri xalaat ne dafa am ko leen ngemb.
Non, moom laa lay sari moom, non loolu, mais loolu amul werante. Mais policiers yi sax, mais ils mettent mal à l'aise les forces de défense et de sécurité, ah, ñi nga xam ñooy gérer ordre Sénégal.
C'est vrai.
Lan mooy rôle police? Ñoom les militants ñooy taxaw foofu noonu. Man xeexuma pour ñëw ci ñun, man dama ñëw pour wane liberté au Sénégal, liberté d'expression au Sénégal, droit de manifester. Man dama ñëw pour wane institution yu forte. Ni man un citoyen simple boo xam un activiste bu ñëw manifester sama mécontentement, lu parlement bi di voté ànduma si. Ñun ñu ñëw une partie du peuple wane ni Sénégal am na démocratie, ñëpp gis ko niveau international. Loolu dafa baax ci parti au pouvoir, baax ci opposition bi, baax ci peuple sénégalais.
Dëgg la.
Donc kon loolu ñoom bu fekkee ne ñoom comprendre wuñ ko noonu, mooy ñi xamuñu li ñuy xeex lan la. Kon nag ay Adji Sarr yu góor lañ, te damay ñaan Yàlla teggil leen natt bi ñu nekkee nii, parce que nag Ousmane Sonko lañ topp, te c'est le plus grand manipulateur de tous les temps. Instant ay talibé lañ nekk, ils n'ont pas compris que li ñuy xeex baaxul ci ñoom. Wax naa la ko fii ne la man je me pose des questions. Madiambal Diagne li mu wax, on doit se poser des questions.
Dëgg dëgg la.
Carrément ne man maa def lii, nañ ma indi suñ, nañ ma woo, sama PV du mës a génn, nañ ma nañ dama leen ngeen xool.
Li mu wax yëpp am na.
Waaw, xoolal Bougane Gueye Dany.
Waaw.
Bougane Gueye Dany li mu wax yëpp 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 da nga koy gisaat. Xam nga te man tey man tolloon naa foo xam ba ma waxee la Bougane, man Bougane day dafay gisante ak Macky Sall.